Dégg-dëgg man yooyu président di wax dama ko dégluwul man.
Déet waaye.
Non, je te jure, ay li mu wax ci Maroc ak ay li mu wax ci yooyu, parce que yooyu yëpp benn kii la rek, benn morceau buñ muuree moom li mu bëggoon a wax la.
Benn fenêtre la.
Waaw, benn kii bu ñu danoo teg benn affaire am yu ñu ko embellir. Man looloo tax ma meree sax man ñi ko jàppale ci loolu. Ñetti journalistes yi fa toog, kenn daal moo fa réussir mission am ca ñett ña fa toog. Alaaji Assane Gueye moom réussir na mission am. Waaw, moom la ko fa indi moom.
Dugal na ay coup de
Moom dox na ko parce que moom la ko fa indi. Moom mooy jël Jomaay. Fexe ba merloo ko. Dóor ko ci kaw njabootam. Moom looloo ko fa indi woon. Dox na ko ba mu mat sëkk. Nee na ko président daal ñii di la ñàkk teggi nag, ñii la kii yëg, loolu war nga koo faj te pourtant mën nga koo faj. Jël na ñi nga xamante ne ñoom ñooy wax dëgg président, dóor leen ci kaw président, ñii saaga président ak saaga Ousmane Sonko. Muy xale yi yara di ko xeetu chroniqueur yi nga xamante ne dañuy toog jàkkaarloo di saaga premier ministre ak yooyu ba bët set. Mu ne leen ñooñu bu ñu leen jàppee, ah ñooñu de moom dañu naan liberté de la presse ak yooyu. Waaw, parce que dañuy wax ne liberté de la presse dafa am problème fii ci biir réew mi. Kooku moom matal na mission. Waaye Moustapha Diop ak Pape Alé moom dafa mel ni problème mu RTS bi wala yi ne RTS moo ko emporté ba Pape Alé daal moom taar fakal la. Xaw ma sax ana Fat Sakho mi defoon yëf ya, Wally Seck wuyoon ko wuyu rëy wa, ñu génnee ko ci frigo bi, wuyu wa xew yi ñu dugalaat ko ci frigo bi. Loolu it civilisé na.
Civilisé na kay.
Bu ñu paree kii, bu ñu paree kan Moustapha Diop daal moom posé na ay question am. Mais daal gis nga yeneen sujet yëpp, président da ko muuree rek li mu bëggoon a wax. Wallaahi ñoru ko. Man li ma gis, li ma seetaan, li ma déglu, yeneen ay Maroc ak yeneen ak yeneen ak la ñor président mooy politiquement parlant. Moo ko yëkkati te loolu la doon dox si. Loolu la doon dox si te dox si na ko. Mais léegi nag foofu, man président, man dama gis ay contradiction yu bare ci waxam. Waaw, parce que wax moom dafa jëf. Jëf yuy teggi waxam. Xam nga moom dañoo ñëw digganteem ak Ousmane Sonko. Moom mu ne moom Ousmane am nañu ay relation personnelle, waaye bu koy yedd du ko yedd ci mbooloo.
Kon na ko war a yedd.
Waaw, de foofu sax ñaar la. Parce que foofu li mu bëgg a wax, dafa bëgg a wax ne man su ma doon Ousmane, yenn position yi muy jël du ma ko jël. Parce que moom foofu wax na ne waxut ak Ousmane, boppam lay wax, parce que moom bëgg na wax ne Ousmane ni may waxee ci mbedd bi neexuma. Waaw, mais moom nee na su ma ko yedd du ma ko yedd ci mbooloo, mais moom yàgg na def ay mbir yoo xam ne ab këyit génn na fi, Ousmane génn taxaw ne diw du nekk sunu nangam, yow nga xëy xëy xaatim këyit ga.
Désavoué.
Désavoué ko publiquement. Waaw, loolu munoo ko woon defee nen na bu dee yow doo ko yedd ci mbooloo mu du tax woowoo ko ngeen toog waxtaan civilisé def loolu. À part loolu moom toog moom moo fi wax ne man de déggaguma kaddu. Peut-être am na yenn yu ñuy wax ne réew mi dafa manqué autorité wala, mais Ousmane président parti la. Diomaye c'est pas un président de parti. C'est le président de la République. Ousmane en tant que le président de PASTEF bu ko neexee jël ay position politique. Mais Diomaye moom taxaw na ci benn xawma ban casquette la sol, taxaw ci ab ndaje ne kenn buy wax xuntu lañ ko tuddee. Ñaar ñooy xuloo. Moom taxaw na ci ab ndaje ne wutin day rafet. Taxaw na ci ab ndaje ne muñ la leen ma. Yooyu yëpp ay wax yoo xamante ne yow dóor nga ko ci kaw Ousmane Sonko ci diggu penc mi. Mais tey moom toog na ne moom su yedd Ousmane du ko def ci penc mi. Léegi nag ñaar yooyu nga koy laaj. Waaw, donc da nga koy laaj loolu. Léegi nag man parfois mais daal man c'est bizarre. Parfois parce que kii di Diomaye, je parle pas du président Diomaye, peut-être le militant de Pastef, Baro, Adjuma, ñoom ñëpp da ngay leen di gis dañoo bokk ay éléments de langage. Ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo xaw ma daal peut-être lii lu ñu yàgg gëm la woon te fekkoon ñu ngi ci biir parti bi. Mais ñii Bu dee nii lañ doon xalaatee, kon ñoom Ousmane Sonko yàgg na leen déranger. Waaw, bu dee nii lañ doon xalaatee, yàgg koo xalaatee. Parce que Sonko seul tey du tey la ko gaa ñuy tàmbalee wax.
Déedéet.
Ousmane Sonko point du tey la ko gaa yi tàmbalee wax. Tàmbalee Sonko yem ci Sonko ñii ba di gaa yi di takk njëlle Sonko yi. Ba métti woon na leen de. Waaw, ba ngaay naan Sonko yi mooy sama sëriñ mu sell mi sax war na leen a métti kon. Parce que yooyu yëpp ay surnom ak i mbir yoo xamante ne nit ñi jël nañu ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Léegi da ngay laajte ndax loolu obnubilé woon na Sonko.
Voilà.
Bu fekkee loolu dafa obnubilé woon Sonko avant ñoom ñuy ñëw ci pouvoir. Boobu ngay wax ne président Diomaye Faye, waaw, vraiment wax nga dëgg, mais moom li mu nekk moom di teg. Mais Sonko dafa jëf luy wane ne moom li mu nekk di expliquer tey, Sonko jëf na ko démb.
Merci.
Ñoom Sonko ñëw na jël deram, sa vie privée. Ñoom ñii ñëpp, Diomaye xamoo kenn ci ay doomam, xamoo kenn ci njabootam. Bu nekkutoon campagne ak falu, doo xam ay soxnaam sax doo leen xam.
kenn ci
Mais Ousmane Sonko, lan moo ump nit ñi ci vie privée ak vie conjugale Ousmane Sonko? Lan moo ci ëpp doomu aadama? Lan moo ci ump nit ñi?
Amul.
Dara. Nit ñi xam nañu ba xam dara sax yu Ousmane Sonko di lal. Ci nit koo xam ne laataa muy dugg ci politique, kenn musu koo convoqué. Musut casier judiciaire vierge. Maanaam ñoom bi ñu demee, ndeysaan, ñoom nangu nañu démb benn mbir. Nee nañu bi ñu créé parti bi, ñoom ñoo dem seeti Ousmane Sonko ne ko yow yaa ñu doy. Waaw, xam nga ñoom ni nit ñi def Sonko sax, ñoom ñoo ko jàngal nit ñi. Parce que moom te man daal man comprendre ma. Diomaye nee na bi ñuy teg Pastef benn réunion la manqué. Waaw, nañ ko laaj lan moo tax mu manqué réunion boobu.
Ak fan la newoon?
Waaw, xam nga fan la newoon. Ousmane Sonko dem cib ndaje, ñu ne dañuy créer parti. Ñu ne beneen yoon bu ngeen di ñëw na ku ne indaale ñaari nit. Diomaye ñu nettali loolu.
Waaw.
Mooy première réunion bi mu raté. Deuxième réunion bi mooy biñ ne Ousmane na ku ne indaale ñaari nit, mu ñëw jël ko yóbbaale ko. Looloo ko dugal ci moom ci parti bi. Mu ne Ousmane Sonko jël loxoom wommot ko dugal ko ci biir parti bi. Mais bu ñu demee ba jamono léegi, Diomaye tey wax nañu ne c'est un projet. Projet bi c'est pas affilié à une personne. Mais loolu tamit dañuy laajte question. Est-ce que Ousmane Sonko dafa mës a jël jëmmam ne man bu dul man du keneen?
Non, dafa ni ma personne importe peu. Question de principe la.
Mais daal doo comprendre. Bu dul man du keneen, est-ce que Ousmane da koo mës a wax?
Non.
Waaw. Ousmane toog na. Lim ci daj kenn daju ko ci. Dignitéem, njabootam, liggéeyam. C'est la seule personne peut wala c'est la seule personne boo xamante ne defe naa ne radier nañ ko ci projet bi. Radier nañ ko. Yàq barricade nañu ko. Dóor nañu ko. Téye nañ ko ci mbedd bi, duma ko ba mu xullee benn bët, nañ ma jéggal ci kàddu gi. Mais loolu moom moo xew. Def nañ ko lu ne. Lu ne ci projet bi. Mais mu jël jëmmam joxe. Moom jël na jëmmam jox projet bi ba projet bi jeex. Mu ñëw benn jour jaxase nañu kartam. Casier judiciaire am boycotté nañu, kii nañu ko, bazardé nañu ko, def nañu ko lu ne, mu dem ba mënatul nekk président. Mais acte boobu Ousmane Sonko def, mais moom mooy layal li Diomaye wax tey yépp. Ousmane moo leen gën a xam li ngeen di wax nii sax. Moom mi dem ba ne man mënumaa dem, waaye am naa candidat. Te bu ko neexoon ne Macky Sall nanu pousse élection yi, man ma bokk, Karim Wade bokk. Mais Ousmane mi nangu ne kon Diomaye na dem, Ousmane mi yàgg a toog ne man duma projet bi, bés bu ma demee ba changer sama doxalin ba tegee leen ma nële, jël ma. Moom mooy bi Ousmane doon wax ne le pays n'a pas besoin de messie, mais d'une masse critique consciente des enjeux. Diomaye moo ci yokk est prêt à agir.
Est prêt à agir.
Est prêt à agir. Ousmane Sonko mi doon wax loolu, moom moo ko jëfe, jël Bassirou Diomaye Diakhar Faye def ko candidat. Ousmane mi doon wax loolu moo fal ay député. Ousmane mi doon wax loolu moo campagnal ñëpp fal ay maire. Ousmane mi doon wax loolu moom moo dagg léppam campagnal ñëpp fal ay député.
Mais Ousmane mi doon wax loolu moo fal président de la République.
Oui.
Ousmane mi doon wax loolu moo fi teg président Assemblée nationale. Ousmane mi doon wax loolu moo fi teg gouvernement. Ousmane mi doon wax loolu moo fi teg président de la République. Ousmane mi doon wax loolu moo fi teg DG yi. Ousmane mu doon wax loolu ci barkeem la ku ne nekkee PCA. Ousmane mi waa ku def lii yépp nga toog ne ko projet bi du benn nit. Mais ñun nag nañu laajte: est-ce que Ousmane jëf na jëfu wane ne projet bi du benn nit? Waaw, moom moo ko jëf nag. Waaye nag ay benn nit boobu bu nekkutoon seen biir. Waa ji daan na wax ne Pastef sans Ousmane Sonko n'est qu'un regroupement d'individus. Ay nit ñu dajee rek lañ sans âme, ndax am bi Ousmane Sonko koy incarné.
Yombul de.
Waaw, mais kooku Bassirou pare na moom pour affronter Ousmane.
Oui.
Moom pare na.
À pied ferme.
Pare na pour affronter Ousmane. La ko tax mu koy affronter nag lenn la. Xam nga lii ñuy def ñoom mooy diaboliser Ousmane. Waaw, parce que waaw, loolu la. Parce que yow boo ñëwee nga ne projet bi du pour benn nit. Projet bi sax demul ba ne on n'a pas besoin de guide, ndoko guide de la révolution pour wax loolu. Mais mooy ngeen bëgg a wax ne Sénégal ñun danoo bëgg yaatal mbir mi, dañoo am lu ñu yëkkati, waaye Ousmane moom boppam dong nga ko ñor.
Oui.
Loolu la ñuy wax nit ñi.
Ñu tay la Ousmane, ñoom ñu sang seen bopp.
Waaw, tayle Ousmane, ñoom ñu ne leen ah kon ñii ñooy nit ñi baax ñii, ñii daal ñoom ñooy ñi gën a bëgg yaatal yi, ñoom ñooy ñu comprendre ñi, ñoom ñooy ñu am xam-xam yi. Ngeen jël Ousmane dóor ko ci kaw nit ñi ne Ousmane C'est l'égoïste, c'est l'égocentrique, c'est koo xamante ne.
moom mooy nitu ay bi. Oui.
Mais nit ku ne am na lu la naqari, waaye Ousmane war na am lu ko naqari. Barke alxuraani karim. Fu nu toll nii, ku ne am na lu la naqari, waaye Ousmane Sonko gisuma ko, waaye am na lu ko naqari.
Il ne se
Parce que la mu def ñu war koo fay bor bi. La mu def lanu ko xalabal. Boole kook la mu def yëpp tuur ko nële. Bassirou Goudiaby boo seetee sax dañ ma voilà quelqu'un qui élit, qui dit élysée xaw ma lan en 10 jours, léegi Yàllaa ko fal moom. Waaw, léegi Ousmane Sonko falatu ko en 10 jours de. Léegi Yàlla moo ko fal te Yàllaa ko jaarale foofu.
Te Yàlla lay neexit mu génne ko.
Waaw, léegi. Mais daal alaaj déggal bijou. Li ëpp importance. Bassirou, le président de la République. Ousmane Sonko nee ngeen. Yéen a toog ba ci yàgg ne da ngeen a toog ne projet bi il faut que ngeen liggéey ko ci benn jëmm. Man gëwuma lool sax. Loolu sax man parce que génie bu Ousmane Sonko, génie mënu koo liggéey. Waaw, lii génie liggéeyu ko. Parce que Ousmane dafa tombe. Ousmane bu parcours am méngoowut ak projet bi du dem, waaye parcours ba it bu àndutoon ak discours bi du dem. Ñoom dañoo tombeel ci nit boo xamante ne parcours bi ngi fi, ñeme na taxaw ne musuma jël un franc. Mais discours bi, li Bassirou doon wax ni Ousmane bu toogoon wax ko mu mel ni lem ci biir nopp nit ñi. Leer laa la wax.
Vito, dogguma la, li muy wax li koy weddi, xam nga lu simple la, mooy parti politique yëpp am programme. Parti politique yëpp am porte étendard. Est-ce que ñëpp ay Ousmane Sonko lañ? La différence mooy ki nga xamante ni moo koy jiite. Probité morale bi mu am, jikko yu rafet yi mu am ak li mu wan Sénégalais ba dugg seen xol, loolu mooy indi différence bi. C'est même pas le programme du parti politique. Xam nga li ma bëgg a wax. Pourtant PS amoon na kii, nu mu tudd sax, Khalifa Sall am na ñu mu jiite. Karim Wade amoon na ñu jiite, ñeneen ñi am na ñu jiite, ba ci Macky Sall amoon ñu mu jiite. Mais lan mooy peser ci balance bi?